Étalon.
Étalon.
Hi.
Hi.
Bébé, yow jaaxal nga ma, heure ndogu rek nga xam. Pour yow soo lekkul fii rek sa biir bi du fees.
Est-ce que juum ma ci ko kii bi? Maa ngi juum sax kii. Xëdd bi.
Bon.
Ndogu bi.
Yow jaaxal nga ma, bref. Ñi sax d'ailleurs dañu fi ñëw sànq, ñu ne seen sœur si suuf la dëkk.
Ñoom ñi.
Waaw, mais dañoo perdre seen clé apparemment, moo tax ñu ñëw toog fi di xaar. Mais bon, vu que heure ndogu jot na, mën nañ invité rek comme ça, bu ko defee ñu ndoguwaale ak ñun. Madame, comment vous vous appelez?
Man Cathy.
Cathy, d'accord.
Ah, fii la ñuy ndogoo.
Fii la ñuy ndogoo ak ñun, bien sûr.
Aw ma ci benn problème, fii mbeddum buur la, yow dox daje la.
Elle est bien. À table. Ñoo leen ndogulee fii. Bon bébé, mange. Yow dangaa mel ni ku sawarul. Mon étalon wala ma sexal la comme d'habitude.
Daa yee, xoolal, bàyyil noonu, tey du sama bés.
Tu es sûr?
Tey gisuma.
Xam nga su ma la sexalul damay jàpp ni ko suuroo.
Doo, tey maa ngi.
Clara, et toi, on dirait que tu manges pas.
Clara nag moom lekkam bëriwul.
Moom mii.
D'accord. Mon bébé mange.
Tata, tu es vraiment très belle.
Oh, what did you say?
He said you are beautiful.
Oh, thank you, baby. Xanaa moom sa jëkkër la?
Bon, on peut dire presque, on est fiancés et on va bientôt se marier, Inch'Allah.
Oh, félicitations!
Thank you.
Safi, foog nga am bàmmeelu biir nag.
Ah bébé, yow tamit nag. Ñoom suñu ay dëkkandoo leen.
Nekkul lépp la ñuy wax. Nekkul lépp la ñuy wax.
Non, non, arrête nag. Ku ñëw ba ndogu fii nag xam ne dëkkandoo jàmm sa gën du déet.
Excuse me. It's gonna talk about together and white though. Yow, magoo ko moom.
Clara. Non, c'est pas grave, Cathy. Tu sais, ma chérie, on dit que l'amour a ses raisons, que la raison même ignore. Et en matière d'amour, l'âge ne compte pas. Dañoo bëggante bëggante bu naturel, bu fluide.
Xoolaat ci jëmale sa kanam mu dëgg.
Waaw, mu ngi noonu, bëggeel bu pur la, bu neex la. Bu goos.
Je veux pas de lui comme papa.
Eh, tais-toi. Oh, excusez-moi.
Yéen a tolloo.
Man xam naa damay ñëw dem parce que supérette bi dafa am lu ma fa war a livrer. Te fi mu toll nii heure bi jot na, mi ngi guddi.
Oh, excuse me. Hello. Yeah, okay. Let's talk about some life together. Okay, I'm coming. Thank you. Safi.
Oui.
Sama mag bi ñibbisi na. Xam naa dañuy ñëw dem. Vraiment, teraanga Sénégal yi bëri na. Thank you. I'm together to my love I thought the guy for tall.
Ah non, déjà mënoo leen xaar reer yéen tamit.
Merci beaucoup.
Kati, ñu laal.
Xoolal Safi, livraison bi xam naa damay bàyyi bu suba parce que heure bi moom heure crime la. Livré ko wóorul.
Eh, je t'arrête tout de suite nag. Liggéey kenn du ko caaxaane te say clientèle boo ko amee danga koy respecté.
Mais dama ci mos am accident de. Dañ ma ci mos a jaawale ak sàcc, dóor ma ci dóor yu métti.
Arrêté lii dong moo tax nga bëgg fee toog, heure boo ñëwee di nga lekk ba suur, demal nga liggéey.
Sëñ bi, yow noo tudd?
Ah.
Oh, excuse me, I fàtte.
Dafa juum.
What's your name?
Wax dëgg Yàlla duma lekk neem nag.
Explain that.
Nee na noo tudd?
Ah man, ruy bu la.
Ruy bu dog. Okay, Ruy bu dog.
Lan laa dégg, bébé?
Ruy bu dog, parce que man boo xoolee ñun, man sama tur dëgg ruy bu dog la.
Ruy ba ci dog.
Ah, livraison.
Man bu ma xamul.
Non, livraison moom booleeg maalaw te looloo ñu boole.
Waaye ko rub dog la tudd.
Okay, Ruy bu dog. Ruy bu dog. Ruy bu dog.
Safi, maa ngi laal li.
Safi, I got to home. Thank you. Ruy bu dog.
Neex na bëri de.